La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina Muhammadil makin wa ala alihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal si Amadou Muntaxa, suñu borom dëgëral ko, kattanal ko ak mboolem ñim tànn teg leen ci wetam ngir ñu jàppale ko ci liggéey maam ju tedd ji. Yàlla na ci am lu kawe njortam te lépp naandu ko ak moom. Di siyaare mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, bàyyiwun kenn. Waaye nag di siyaare sunu jëwriñ ji ñu toggal, mu di sunu sëriñ, bokk ci defari Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saalix, muy Sëriñ Saaliwu Silla imam, di jëmm joo xam ne kenn du ko nattable ci xam-xamam, ñëpp itam di namm ay kàddoom, ndax ni nga xam ne noonu la koy toftalee ay dalil yu leer. Loola waral tey ñu am moom jataay ngir Sëriñ Alassane Jaxate, di jàmbaar joo xam ne ñëpp war nañ koo gën a xam, ñi ko xamoon nañ ko gën a xamaat, ñi ko xamutoon xam ko. Mu am loo xamante ni mën na ko cee leeral bu baax a baax a baax, incha Allah ñu bëgg ñëpp mën koo jariñoo. Ñu toog ak moom jataay. Sëriñ Saliou Sylla, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Afe, noo ngi lay fay nuyoo bu rafet ni bi nga nu dox.
Alhamdulillah.
Di jagleel am nuyoo xalifa général di murit, di ko ñaanal ay yàgg ku wér.
Amin.
Di jagleel am nuyoo sunu sëriñ, Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou, di ko ñaanal ay yàgg ak wér.
Amin.
Di jagleel am nuyoo ahlu Mbakol gépp, ñu sant Jaxate, ñu sant Silla, ñu sant Touré, ñu sant Jaane, ñu sant Mbay. Di leen ñaanal ay tawfeex ak ay taysiir ci barkeb Sëriñ Saliou.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Sylla imam, ñi ngi santaat baax tey gërëm. Di la laaj rek sunu laaj bu njëkk: kan mooy Sëriñ Alassane Jaxate? Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Noo ngi yëkkate kàddu goo xam ne mbégte mu yaatu moo ko lal taay, ndax jëmm ji nga xamante ne bii moom nga tudd léegi di Sëriñ Alassane Jaxate, nu bëgg cee def ay kàddu yoo xam ne ñoo ngi koy sukkandikoo ci soxna su baax di soxna Mbène Jaxate, moo ko sàkk woon ci man. Am ndaje nag lañ amoon ca dëkk ba ñuy wax boye, kàddu ga jotu faa jàll, moo tax ma bëgg koo jàllalee fii. Sëñ Alassane Jaxate nag, ku ko bëgg a tudd faw nga dem ca. Yàlla na nu Yàlla tas ci barkeem.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Ndax sëñ Muudu Astakat moo jur sëriñ Amsatu, jur sëriñ Abdourahman, jur sëñ Balla, jur sëñ Alsaan, jur sëñ Mbàkke, jur soxna Fat Jaxate, jur soxna Mariama, jur soxna Astu. Sun borom it mayoon na ko may ga, mooy li yonte bi wax ne alxayru kullul xayru tuulul xumri fii taatillah, yi wépp mi ngi ci fanu gudd ci topp Yàlla. Te dundoon na ci ay at 99 at. Mi ngi wàcc ab liggéey yoor yooru gaawa ci jumaada saani 1934 ca miladiya ba, waaye boo ñëwee ca hijri ba mu nekk 1354. Su koy jumaadal ula saani boobu ma wax nag, fukki fan ak juróom la. Moom sëñ Mudu Asta moom nga xam nag ñeenteel bi doomam mooy sëñ Alsaan Jaxate. Te ñeent bari na du muy tekki, ndax boo ñëwee ci téere yi sun boroom wàcc sax, 104 téeméer yi dañ ko ba bëstal. Boo ko gëmee baax na, waaye ñeent yi moom da ngay xam seeni tur, muy Tawreet, Linjiil, Saboor, Furxaan. Ba ci xulafaawul arbaxa da ngay xam seeni tur: Ababakar, Omar, Usmaan, Aliyu. Kon sëñ Alsaan foofu mu dal fu rëy la. Te ki gën ñëpp, sang ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi, di si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ca Ndar numéro 4 lañ ko fa wooye woon. Kon nag nañu xam ne sëñ Alsaan moo nekkoon ñeenteelu doomu sëñ Mudu Asta ak soxna su baax si nga xamante ne bii moom la ñu wooye soxna Jeng Silla. Waaye nag dafay mel ni ñi mu bokkal, bu ñu tuddee sëñ Alsaan yóbbaale nañ leen. Moo tax dama koy ba bëstal.
Ndax barab boo xam ne boo ko tuddee Sëriñ Saliou nga ca biir, Sëriñ Abdou Lahad nga ca biir, boo barab rëy na. Moom sëñ Alsaan moom i nag dafa nekkoon nit ku dëggu woon lool, bëggoon lu baax lool, te it ay bokkam amoon ci moom yaakaar. Ñi mbokkal baay bëgg ko lool, am ci moom yaakaar. War waa kër na jaayam bëgg ko lool, am ci moom yaakaar. Ba ci waa kër Sëriñ Touba yi. Ndax sëñ Moudou Moussa bi mu joxee sëñ Abdou Lahad fa ñuy wax kàddu balloo ji, te mbooloo ma bari te taxawaayu liggéey ya xaw a jafe. Moom sëñ Alsaan moom i la sëñ Abdou Lahad jël si woon, mu ànd ak soxna su baax suñuy wax soxna Xëri Jaxate. Ñu nekkal ko kàddu balloo ji lu ma 5 at. Ba mu ko yeewee ba nga xam mi nga war a delluwaat Meewndu, ci ron ñaari kilifa yii, kii di waajuram di sëñ Mudu Asta ak kii di magam jim ko booleeloon di sëñ Balla. Sëñ Alsaan daf ne daal moom li neex ci yoon wi mooy jaar fi sëñ ma ñaaw nuyoo ak moom, fu muy dem soog faa dem. Ba mu ñëwee nuyoo sëñ ma ñaaw, sëñ ma ñaaw ni ko yow da soxla da la fee jiitu, dama laa soxla woon lool. Sëñ Omar Fall mii ci boye di seen jaay, moom day dafa wax ne dafa bëgg ñu séddale ko mu dëkkoo ak yow. Xëy na kon la mu gis ci moom ba bëgg koo séddoo sëñ Alsaan dëkkoo ak moom mbir la. Sëñ Alsaan ni ko ma ne damaa yàgg fa ma nekkoon, am naa fa 5 at. Maa ngi bëgg a dellu nag ca sama waajur ak sama kilifa gëm ma booleeloon sëñ Balla. Lii nga ma wax danaa leen ko àgge. Bu ñu nangoo ma daal di ñëw. Bu ma ci amul ndigal nag du ma mën a ñëw. Ba mu demee wax ko sëñ Balla, sëñ Balla dem waxtaan ci ak sëñ Modou Asta. Sëñ Modou Asta rafetlu ko lool. Sëñ Balla ne ko man day wax dëgg, sëñ Mañaaw moo ma jàngal alxuraan, kon mooy sama sëriñ, yow moo la jàngal. Sëñ Amsatu nag mi suñ taw baay moom sëñ Libaasa ko jàngal, mi jur ma ñaaw. Waaye bi nga xam waxtaan naa ak suñu waajur, loolu rafetlu na ko. Kon nag dama bëgg nga waaj demal ma ca sëñ Mañaaw ne ko lam sàkk woon ci yow am nga ndigalal defal ko ko. Da nga jaar ca sëñ Madiama Sylla ndax mooy sa bunt foofa. Sëñ Madiama man moo jur sama baay.
Macha Allah.
Ba mu demee wax ko sëñ Mañaaw, sëñ Mañaaw bég ca lool, daal dina sëñ Madiama demal ma ca sëñ Omar Fall ne ko la mu doon sàkku ci kum dëkkoo ku bokk ci xeet wi nagul nañ ko ko. Te sëñ Omar Fall kat mbokkum baay la ci sëñ Mañaaw, waaye daf koo bëggoon loolu doyloo ko ba tuddee na sëñ Mañaaw doom ku bokk ak sëñ Mbàkke, tudde sëñ Matar mi ñuy wax Njool ca Kër Libaas, tudde itam Mudu Faylu ka nekkoon doom ci soxna Jëng Silla, maanaam ka nekkoon rakk ci soxna Jëng Silla laa wax, rakk ci soxna Jëng Silla, ndax Matar moom yi ak soxna Jëng ak Mañaaw ñoo bokk Mariama Jaxate. Bi nga xamee ne nag sëñ Omar Fall yëg na loolu, mu bég ca lool ni nag kon bu fekkee ni ñëw rek a des, moom mooy jëli bagage ya. Daal di koy xamal ne sama kër gii ma dëkke boo ko soxlaa yow Alsaan mooy doon sab dëkkukaay, boo ko soxla fenn fa soxla ci dëkk bi mooy sa doon sab dëkkukaay. Sëñ Alsaan tànn na foo xam ni man mii xam naa ko ndax fa laa jànge alxuraan. Mbedd doo nga doxoon diggante këram ak kër sëñ Omar Fall. Suñ borom dimbali ko nag yooyu jamono tasanteeg doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax sëñ Balla Jaxate, te moom a jàngal alxuraan, di koo xam ni waajuram sëñ Alsaan moom waxtaan wi, waaye sëñ Balla sëriñ saa yu daf koo ñaanoon ni bokk gi nañ ma ci féetale Balla. Daana koy dongo yu baree bari. Ki faatu bu yàggul di sëñ Modou Sall, Mandaak Jaañ, Cheikh Diouf ak ay mag yu baree bari ak i ndaw, ak man mi ba ca Camara Diop may ca kër sëñ ba, ba ci Youssou Lo, ba ci ko faatu ci addee de Cheikh Lo, boo leen limee ay téeméer la ñuy doon. Mel na at mu ko sëriñ saa yu daal manqué nga nit mustaam. Sëñ Balla it damay wax ni ub na géewub wut lu baax, ndax dafa daa wax ni sëriñ saa yu lépp lu bëgg a dox digganteem ak moom Touba naa doon ak njotam ca loolee. Ba tax na moom boroom alxuraan la, boroom mbooloo la, ab yarekat la, ab liggéeykat la, woon yàggu fi lool. Waaye loolu mu bëggoon suñu boroom defal na ko ko. Bi nga xamee ne nag Sëñ Alsaan agsi na. Santeeg sëñ Balla moom toll ci war a dal. Mu yónnee ko ci sëñ Mañaaw ne damaa bëgg mu jàng. Sëñ Mañaaw boole ko ak ku ñuy wax sëñ Matar Seyna bu di doomam joo xam ne moom sëñ Madu Matar ñoo bokk ndey ak baay. Mu jàng alxuraan gaaw koo mokkal lool. Ba bindal sëñ Mañaaw ab kaamil. Bindal baayam ab kaamil. Ba bindal maamam ab kaamil. Waaye nag loolu xar baax, ndax keroog ba nga xamee ni moom ganee na àdduna, sëñ Balla mi doon magi sëñ Alsaan, ñu tuddee ko ko. Bañ ko tuddee ba ci ëllëg sa mu xëy aw yoonu njaareem, dem ca sëriñ bi. Ni ko sëriñ bi mu àgg see nuyu ko, sëriñ bi dafa bëggoon sëñ Mudu Asta lool. Mu ni ko sa baay anamu ak lu mu wax? Mu ni ko ma nga lay nuyu de, waaye sama yitte bopp ma indi tey. Mu ni ko yitte ji lu mu? Mu ni ko Alsaan day Yàlla daf ko wërsëgal doom ju góor mu tuddee ma ko. Mënoon naa dikk nga ñaanal ko. Sëñ bi ni ko ndax mu man alxuraan te dégg alxuraan te dund alxuraan? Mu ni ko aha kasa, noonu rek laa ko bëggee. Mu ni ko Alsaan, rafet leen njort. Ku ne ca la la war, la war ci yow Yàllaa koy def te du tàggu kenn. Sëñ Alsaan danaa wax ne boobee laa xam ne Balla dana nekk nit ko alxuraan. Lim tariloo ci ay kaang ci réew mi bari na koy jàngale, waaye àgg ca yombut. Ba ci loolu sax tax na maanaam Sëriñ Saaliw bu fa masaan di ñëw, lim ba muy àndal képp dañuy doy ganale. Lam fa joxe ci donga yu ma fa fekkit ëppati loolu. At yu jëkkee du ma ko tudd, waaye mu mujj mi danaa ko tudd, ndax mu mujj mi dafa ñëw bi tàkkusaan di jot, sëriñ bi génn taxaw moom ci keppaaru néeg bi. Te nag dundinu kaw la doon dund, ndax néegum ñax ak lali diimaa yi moo nekkoon këram. Waaye néeg ba nag daana yaatu ba nga xamante boo gisee néegi juróom benn koñ yi da nga naan ñaari néeg yu ñu dëppale lay doon. Ba sëriñ bi génnee muy tàggatoo ak moom ne ko noonu day Mbàkke, da nga fi xaw a gëj. Te bi nga fi gëjee lañ gëj am nawet bu baax. Moo tax sa dikk gii yàkkamti woon nañ ko lool. Maanaam toftale ay kàddu yu bari yu positif. Fekk boo man maa ngi yor benn dërëm wala ñaari dërëm, lenn ci laa yor, bëgg koo jox sëñ bi, ma jox ko sëñ bi. Sun borom dogal nag lam doon ñaanloo sëriñ bi nawet booba, nawet booba dafa nangoo nangoo nangu ba nga xam ne sëb du jeex, gerte du jeex, dugub du jeex. Waaye bañ tolloo ci bàcc bay jëri nag la wàccub liggéey. Kon sun borom lu mu la may ak la mu teg ca wet ga. Moom sëñ Alsaan moom itam nag dafa doonoon koo xam ne bépp liggéey boo xam ne maanaam bu daa bégloo sëriñ bi la. Du ma wax moom la da, waaye baayam ak i magam ñoo ko daa ànd ak moom. Ñu yenu di fekk Sëriñ Tuubaa fu mën a ne ci réew mi ak ci gànnaar. Loola saxoon na ci sax goo xamante ni bii ku dul waa kër sëñ Mudu Asta fa ñu ca toll woon mënoo ca àgg. Bi nga xam ne sun borom dimbali na ko ci loolu, mu ne ca tamu yàgg. Am na bis boo xam ni moom sëñ Alsaan dafa ne day fekk si sëriñ bi njaareem siyaare ji ko. Ba mu demee di ko siyaare, fekk ku baax kii ma tudd léegi de sëñ Balla Jaxate mi nga xam ni moo ma doon jàngal alxuraan, dafa amoon ak wéradi, te wéradi ga daa jege, ndax dafa doon ko ku xiboon jëmm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba nun ñii fa nekkoon doon fa jàng dañ ko daa yërëm, ndax li ñuy wax yaaf am na sëriñ sum ko daa bënn loo xam ne su ko bënnee lay génn ci deret day baree bari, ba bu doon jamono yi ku docteur yéeg yaa ngi def loolu ñu aay la ko. Mu tawat sëriñ bi, tawatuk sëñ Balla moo xiboon gi, sëñ bi wutal ko ñaan. Ñaan googe saa su ko sëñ Balla laalee ne ca rek wér pelet. Waaye ñuy dox di dox di dox ba yàgg, ñaan nga sun boom def ca la ko soob. Bu fekkoon ne suuf la daal, dañuy wax ne bu weexoon ñuul na, bu xongoon bula na, suuf sa soppi ko na, kenn xamul lu waral loolu. Waaye sëñ Alsaane ci matam mu ŋàbbu morta ba ñu defoon ñaan nga ñëw ci sëñ Amsatu. Ne ko baax ka day mooma ci ñaanaloon ci sama doom ji di sëñ Balla. Waaye melowee ma jaaxal. Sëñ Amsatu xool ko ni ka waaw waaw, ni ngay def mooy demal gas fi am pax, sotti ko ca suul ko te tibbal ma suuf andi. Ak ñaanam la da, waaye ñu boññee ko yàq. Ba mu ko andee sëñ Amsatu ñaan ca, daal di ko ne da nga fi bàyyi ñaan gi mu fanaan fi.
Ba mu fa fanaanee ba mu xëyee di ko jël si, mu ni ko alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Tuubaa ñëw nu fi biig ba ñaanalaat la ci boppam.
Cey, est-ce que, est-ce que.
Moom sëñ Alsaan moom itam cëram ak jagleem digganteem ak Sëriñ Tuubaa xel mënu koo daj ba làmmiñ di ko tudd. Jëmm ji ak si léegi waajuram di bàjjan soxna, sëñ Alsaan a ko jur.
Macha Allah.
Du moom rek nag, ndax jur na ko ñu wax soxna Mbenn Jaxate, jur na ko ñu wax Faati Bakar ak sëñ Balla mi ma tudd léegi. Waaye moom sëñ Alsaan mooy waajaat na yoon boo xam ne dafa bëgg a siyaare ji sëriñ bi njaareem. Nee na ba mu demee ñaar rek la fekk ñu toog, moo leen ñetteel, muy sëñ ma jëmbu Silla ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Sëñ bi tàngal ataay di leen jox ñuy naan. Ab diir sëñ ma jëmb daal di sëriñ bi la nga ma doon doxloo maa ngi ciy ñëw dem te ñëw. Mu ne ko bisimilaay. Sëñ Mat Lamin ni mooy lañ ko doon binduloo mi ngi dem bindi ko. Sëñ bi ni ñokket dugg ci biir dikkaat, lam soloon mu summi ko jóg ko sëñ Alsaan. Sëñ Alsaan yëkkati kàddu cant, laataa kàddu gaa daanu sëñ bi duggaat ci biir summi waat la ngeen lam soloon ne ko Alsaan ko sant ñu dolli la.
Ndeysaan.
Mu doon ko dégg sëñ Tuubaa te xam ko, ndax daf koo daajaloon gaalug weñ gu rafet boo xam ne yi parfois yi dàqoon ci parfois ñu di ko sikki moom la ci daa sotti. Keroog ba mu wàccee ab liggéey lañ jël gaal googa ak yére boole ko mu yóbbu ko mu tëdd ak moom fa sëñ Mudu Asta Baayam. Yàlla na ko suñu borom dolli ay leer.
Amiin ya rabbal alamin.
Te jàppale ko ak njabootam.
Amiin ya rabbal alamin.
Dëgëral leen. Saxal leen ci lu baax.
Amiin, amiin, macha Allah.
Te loolu rek a mën a am nag.
Alhamdulillah.
Waaye kàddu yii nag, jenn jëmm képp moo ma ko sant ba tax ma di ko def, muy soxna Mbeen Jaxate.
Ndeysaan.
Di doom ci sëñ Alsaan. Te da koo ñoroon lool.
Ndeysaan.
Waxtu wañ ma ko doon def loo it, wata bu paana tax àgguma woon fañ ko doon defee. Bëgg a dabaatal loolu it moo tax ma woo leen fii bëgg a yëkkati kàddu yi.
Macha Allah.
Doonte du mel sax na mu gëne ak na mu jote wala na mu ko bëggee. Waaye ku dégg kàddu gi da nga xam ne kii kat li muy wax am na ci ak xam te am na ci ak cofeel. Nit nag bu fekkee ni baax na te ay bokkam wax ko baax na. Bu nee baax na te bokk yi andu ci am naw des. Sëñ Balla Jaxate mi ma tudd léegi, dafa am doom ju ñuy wax sëñ Cheikh Jaxate. Daan liggéey fii ci Ndindi. Damay wax ni njabootu sëñ Balla la sëñ Cheikh waaxu nuyoo ko sëñ Balla, ñi mu bokkal ñëpp gisuma kenn ko ci waaxu nuyoo moom lu na toll. Donte nag benn bopp lañ di jenn jëmm. Ndax nu ñi bi ñu nekk sëñ Balla fu ñu mas a toll ñu ngi ñuy yëkkati nuy dem di liggéey li Alaaj Cerno Jaxate. Te Alaaj Cerno it na mu leen mate woon kilifa, na la doone woon seen kilifa, na la leen yiire woon, na la leen yërëme woon. Kon loolee nga xamante moom la sëñ Bay Jaxate waxoon sëñ Iblaat, Abdoo ki am satu ak Mbàkke ki Balla Asan, yow say nijaay ngi ñoo murit. Ñaanal ko sun borom defal ko ak bëggam. Jël kàddu gi nag moomale ko ahlu Jaxate gi nga xamante ne bii kenn ci ñoom la ñuy waxtaane. La ñu tànn muy jub ak jubal, sun borom saxal leen ca. Te damaa wax ne aw xeet la ñu waxante ne bii dox séq ak ñoom ba ne dañ maa tooñ mënta am. Donte nag àgguñu ci fa wa ca sila sila yàgg. Sëriñ su bëggee ko ni mbëggeel googu am na ci kàddu gu ma daax ko moom laay daaneele. Dafa am dong bu ñuy wax Galas Jeng noo ko bokkoon ne xel ma naqari lool. Am bis sëñ Balla ñëw Tuubaa ni Galas mi dama ko yóbbaale, ndax xel mi dafa naqari naqari bu mënta xam araf. Ginnaaw bi mu yàddaat boppam ba mu ñëwee sëñ Soñ bu ca laabiir ga ak yittewoo ak njabootam, muy laaj kenn par kenn baag ci kooku. Sëñ Balla ne ko doon naa ko bëgg àndaale, mu ne ko lu tax? Mu ne ko xel mu naqari mënta xam araf, waaye nag ku jub la. Sëñ Soñ bu ne ko ndéem jub na, téye ko foofee, ndax zaalikal kitaabu laa rayba fiihi wa minal jinnati wan naasi hudan képp lañ ci.
Wallaahi.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di santaat di leen gërëm ci seetaan bi ak teewlu gi. Waaye nag jërëjëfati Alaaji Sëriñ Saliou Sylla mi nga xam ne imaamu Touba Njaareem di jiite ci jumaa ji, waaye di jàmbar lool ci wàllu xam-xam, rawatina ci biir kër Sëriñ Salih. Waaye Sëriñ Saliou Sylla waxtaan ci jëmm ju baax ju tedd ji nga xam ne ñëpp wala ñëpp xam nañ ko, muy Sëriñ Alassane Jaxate. Wax ci loo xam ne tey jii dara gënu koo leer ci ay dalil, ci ay tegtal, rawatina Sëriñ Amsatu Jaxate mi ci biir, bàyyiwul kenn ci biir njaboot gi. Waaye Sëriñ Saliou Sylla ki ko doon def toll waxtaan wi di soxna Mbène Jaxate mi nga xamante ni ñëpp xam nañ pas-pasam ak pastéefam, waaye nag lam yéene woon tey jii su borom defal na ko. Waaye waxtaan wi nekk waxtaan wu riche, waxtaan woo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Saa bu ngeen ko seetaan da ngeen ci dégg loo xamante ni néew na ngeen dégg ko nii. Serigne Saliou Sylla nag di borom xam-xam boo xam ne Ñu bari xam nañ xam-xamam ci daara Serigne Touba Serigne Salih, waaye xam-xamam ci biir fii ci Touba, waaye Serigne Saliou itam am fu mu ko tegoon lool. Daara Xabaan bokkoon na ci daara ji nga xam ne moom la mujj a jiite, jàngal ay borom xam-xam yu bari tey yoo xam ne yor nañ ay daara. Waaye jëmm jooju kon moo doon waxtaanee Serigne Alassane Diakhaté mi nga xamante ni ñëpp a war a xam kan mooy Serigne Alassane Diakhaté. Waaye nag cëslaay la dëgg Serigne Modou As Diakhaté, Serigne Modou Asta Diakhaté. Kon nag mbokk yi, ñi ngi santaat tey gërëm ci liggéey bu rafet bi. Serigne Ousseynou Mbodj mooy ki nga xam ne moo leen ko doon jëlal di maanaam di leeral liggéey bi ngir ngeen gën a xam lu bari, incha Allahu taala. El Hadj Afia Thioubane mu Serigne Salih, yàlla na Yàlla boole defal ñu jàmm, dolli ñu sutura ak tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.